Ko gëmul xarit demal ba boori Njaasaan. Leeram ya dellu jol bëtt do jaay jàll ba Suudaan. Tubloo na bambaraay bu nu neexee ñu jaaxaan. Cheikh bu Mohamed mi may way, mën ngaa niroog moom ci zaahir, fekk ngeen sore lool. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Jërëjëf.
Tabarakallahu, loolu day dugg rek ci message boo xam ni dafa war a jàll ci sa nawle yi nga xam ni ñoom nga bokkal géew gi. Tabarakallahu, ndax succès fi mu mën a yóbbu doomu aadama dafa bari, macha Allah. Mais li ñu constaté léegi ci ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi ba léegi, maa ngi ci ndaw ñi, mooy wàllu gëstu bi. Ndax wax nga ñu léegi fi nga jaar ba nga xam ni tey jii boo taxawee wax lu kenn dul dindi. Léeg-léeg nga gis koo xam ni bu jàkkaarloog firikat sax day ñaq, ndax am na lu muy sóoraale loo xam ni tey jii bu fa yeggee moom dana doy waar. Léegi gëstu googu nga xam ni, ndax limal nga ñu ay kilifa yu mag yi nga xam ni jaar nga fa, te loolu nag ndax def naa nangam, boo taxawee wax dinañ xam ndax def nga wala def, waaye ku la xam-xam ni tabaarakallaahu lépp loo wax ci tànt mën nga koo sax bañ a waxaat te kenn du ko dindi. Loolu nag bari na ndaw ñu ko manqué. Ñooñu tey ban message nga leen di jox lu toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yaakaar naa ni ku koy tagg war na am loo xam ci moom. Waaw, kon ñan ban message nga leen di jox, baaxe leen?
Macha Allah, bi ciy jëkk bi may wax mooy gëstukat. Sama benn sëriñ moo ma ko waxoon, mu ne ma gëstukat di nga dégg loo xam ni noonu la, waaye di nga dégg loo xam ni du noonu. Waaye nag li raisonnable bu jibee rek di nga ko xam. Beneen bi mooy ñun suñu njàng mi ñu ne il faut nga jàng naxu, jàng siira, jàng arut, yenn luxa yi tamit il faut nga jàng ko, parce que mooy tax nga dégg arab, mooy tax nga mën a tekki xasida yu bari, parce que xasida ak Alxuraan du benn. Nit mën naa jàng Alxuraan, mën na koo tekki, waaye xasida nag ñi ko mën a tekki ñu néew lañ, waaye ñi ko mën a tekki itam ni ko borom xasida bi waxee, ñooñu it ñu néew lañ. Loolu itam day laaj jàngkat bi dem gëstu. Gis nga sama maam Ibra, sama maam Ibra, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Dama daan dem jàng ba ñëw mu ne xamoo dara. Bokk na ci li tax ma gën a sonn ci gëstu, ndax dafa jóge Màkka ñëw, ñu ko doon jàngal, ñu jàng ba jàng yi jeex, mu ne ma xamoo leen dara. Ma ne ko lu tax maam? Mu ne ma parce que man mënumaa dem Màkka ñëw, ngeen jàng ba jàng yi jeex te waxoo leen ma dara li am Màkka. Keroog laa jël sama kaye dem jàngi gëstu ji li am Màkka. Gis nga tey su ma la ko doon wax da ngay foog ne aji naa ay yoon yoon, dara ump ma ci. Kon nit booy jàng da ngaa war a taxaw ak ñetti yi. Bul wax loo xam ne xamoo ko, leeru la. Man li may roy Cheikh bu Diop di ko toppandoo ci ay way, lépp lu mu wax te xaw ma ko du ma ko wax, lu dul damaa dem xool téere ba mu ne ba ma xam ko, laajte ko ñu wax ma la muy tekki, ma ñëw wax ko. Ba boo ma ko bettoon laaj ma ko dama la koy tontu. Waaw, itam balaa may wax dara ci tànt dama ci am lu ma leer. Bari na loo xam ne xale yi fii dañuy jàng ba pare, suñu waa daayira bi xam ngay xale lañ, ma ne ko diw li ngay wax lu muy tekki, mu ne ma noo xaw ma ko de, ma tekkil ko ko. Li ma ciy jublu mooy comme que suñu daayira la bokk rek, gëwuma ni man war naa wax luñ koy sikki sàkka, lu mu wax rek dafa war a leer. Donc dem tableau nag am xam-xam am na ci solo, parce que bu élèves yëpp toogee maître bi interroger kenn bu xamul dara du bind, loo jàngul itam doo ko tari. Donc nañu gën a góorgóorlu ñu jàng suñu diine surtout, parce que loolu mooy priorité ci ñun. Waaw, jàng suñu diine ba xam ko. Yàlla sax naam kenn mënta xam lépp, waaye nga jàng le maximum ba xàmmee say farata, xàmmee say sunna. Soo ko defee ba noppi, li nga nekk di ci yëngu nag da nga ciy sonn pour jariñu ci. Waaw, ñu sonn ci wut xam-xam ngir jariñu ci. Ñun nag amaguñu xam-xam ba léegi, ñu ngi wut, te fuñ ko dégg nag dinañ fa dem.
Jaral nañu dem ba Chine incha allahu taala. Yonent bi jar na lu ëpp loolu. Waaw, loolu rek laa ci amoon lu ma ci wax, ñu déggee ko noonu. Jërëjëf.
Macha Allah. Loolu moom tabaarakallaahu leçon la bu ama ama am solo. Yaakaar naa ni xam-xam moom lépp looy dugg rek mooy priorité. Kon ndaw ñi tabaarakallaahu bu ñuy tagg yenent bi jaadu na ñuy taxaw nag di wax, ndax jamono toll na foo xam ni moom faaw ñu delluwaat gannaaw tuuti. Kon message boobu am na solo. Xanaa rek tabaarakallaahu ñuy wax ak soppe yi nga xam ni ki ngeen jàkkaar lool nii tabaarakallaahu seen soppe la, seen xarit, muy Cheikh Abou Ndiaye di tàggkat yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sànq nag tabaarakallaahu dugg nga ci matxu bu am solo ci yenent bi, waaye nag dañoo bëgg nag nga ñëwal ñu ci borom Njaasaan.
Xuwal xalifatu mooy doon nay bu na manel waaw, yaa doon kunti yu laajal fii ba Suudaan. Cheikh Bou Kounta di walli yu laajal sax tubaabi Ndar géej, àndoon na faak magam wane fay mbir yu kéemaan. Sundooni xam na bu yow kaay fii dawal ba gànnaar, nga laaj te dellu si di nga nërmeelu Njaasaan. Leeram nga jolli naay dem na ndànk sarba bu lan waar, boo ko gëmul xarit demal ba boori Njaasaan. Leeram ya dellu jol ba tudo jaay jàll ba Suudaan, tubloo na bambaraay bu nu neexee ñu jaaxaan. Cheikh bu Mohamed mi may way mën ngaa niroog moom ci zaahir, fekk ngeen sore lool ci baatinam. Wolof yi déglu leen ma dal du zal xulool du saamaan ba yey kéwél, waaye bu ñu daw xel wu mat ñaari tool, salguuf du meññ xaaxam tamaate dum kaani. Xuray sin ngeen xayru naas kuy seen maam rasulullaay. Cheikh bu Mohamed Cheikh bu naama mooy baayam. Cheikh bu naama Cheikh Sidi Bekkaay ko jur. Cheikh Sidi Bekkaay Sid Mamdul Kunti mooy ki ko jur. Sid Mamdul Kunti Abdourahman ay baayam, ma nga dëkk bu naan Ferxaas. Abdourahman moomu Xaaj Aboubacar ay baayam. Xaaj Aboubacar Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ay baayam. Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay Sid Mamdul Kunti mooy baayam. Ibnu Ali, ibnu Yahya, ibnu Usman, ibnu Yaxsibi Dawman, ibnu Wardil Arab, wuldu Shakir, ibnu Axid, ibnu Qwatul Mustajab, wa huwa ibnu Nafi Abdul Qays, Abdul Qays Amri Umayya Zarba Gharis, ibnu Fihir. Fihir mooy fukkeelu maamu Seyduna Muhammad. Amatul xejj ak seen danga naan Muhammad, Abdallah, Abdul Muttalib, Hashim, Abdou Manaf, Xusey, Kilaab, Murrata, Kaab, Luway, Ghalib, Fihir. Mu bokk ak Seyduna Muhammad benn maam. Fihir ibnu Malik, Malik Nadar, Kinaanata, Xuseymata, Mudrikata, Ilyas, Mudar, Nizar, Man, Adnaana. Cheikh bu Muhammad Xuraysi piir la. Gis nga Xuraysi boo gis, gis nga Hashimi boo gis, Xuraysi la. Maanaam mën ngaa doon Xuraysi te doo doon Hashimi, waaye Cheikh bu Muhammad Xuraysi la, Hashimi la. Waaw, ndax Fihir mooy fukkeelu maamam, te Fihir mooy fukkeelu maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy ni gën a yonent bi gën a nekk maamam, moom Uqbatul Mustajab mooy maamam. Te Uqbatul Mustajab moom ak Amar ibnu As as-Sahmi ak Amar ibnu Asasata al Adawi, ñoom ñaar ñoo bokk benn yaay. Naabi Xatu bintu Xarmala moo leen jur. Ñooñu ñoo dugal diina ci Afrique, ca Tunisie, ca Xayrawaan. Ibnu Maljam moo leen yebaloon. Kon ñetti saxaaba ngoog ci biir Kunta. Li Cheikh Abdou Qadir Jeylaani waxoon, mu ne tariixatul Qaadiriya daal mabniyatun alal kitaabi wa sunna. Sama tariixa bi génnul alquran ak sunna. Te Ibnu Taymiya wax na ko, nee na wër naa réew mi ba dajal ko, wër naa mboolem turuux yi, waaye tariixa Cheikh Abdou Qadir Jeylaani rek laa ci gis mu tënku ci alquran ak sunna ba jeex tàkk. Loolu it day yomba firi, ndax Cheikh Jeyli nekk na fi ba jóge fi, macha Allah, ba tey la mu waxoon yëpp teg ko, gisaguma ko ko weddi man. Te bokk na ci li gën a jafe nitu Yàlla wax bàyyi fi ay siècle siècle, déggoo kenn ku ko weddi. Jërëjëf. Kon kooku mooy borom Njaasaan, nii la bokkee ak yonent.
Macha Allah. Loolu tabaarakallaahu mooy day dellu rek ci liñ doon wax léegi. Lu waay di woote da koy nuru. Programme moom léeg-léeg nga fanaan, léeg-léeg xarit yi ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, présenté wu, tur bi naka la?
Ayta Ndiaye.
Ayta Ndiaye, ah, ci Njaayeen ngi moo bokk. Waaw, tey dañoo invité woon seen doom, seen lépp, muy Abu Ndiaye di tagg yenent bi. Ñu bëggoon xam tey jii lan ngeen xam ci moom.
Abu Ndiaye, Abu Ndiaye de, li ñu xam si moom ci wàllu mbaax, su ma ko doon wax tey duma fi jógee, wax dëgg Yàlla. Abu Ndiaye baax na, yaru na, bëgg na ay bokkam, waaye rawatina man mii toog nga xam ne maay seen mag, di taawu Abu Ndiaye bu jigéen. Du ñëw mukk a ñëwul sama kër, di ma seet, di ma toppatoo, di ma jox alalam. Te ni mu mel si man noonu la mel ci ñëpp. Zéro faute Abu Ndiaye, zéro faute. Nit ku baax la, nit ku baax ba baax yem fa la baax.
Waaw, tey boo gisee Abu Ndiaye muy tagg yenent bi, ban lan lay def ci yow, ban yëg-yëg nga ci am?
Xanaa kontaan rek, ndax yonent bi moom ku koy tagg ku ne duñ def lu dul kontaan rek. Rawatina moom nag da koo bëgg ba muy xale ba tey nag. Abu Ndiaye ba muy xale ba tey daa bëgg way ak tagg yonent bi ba muy xale ba tey nag, wax sa dëgg Yàlla, te li muy wootee dëgg la si moom, waaw.
Waaw, ni ngeen ko gisee noonu, tabaarakallaahu, soxna yi wax nañ lu ama am solo. Yal na Yàlla barkeel leen. Kon ñoo ngi lay jaajëfal, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Barakallah, ñu ngi lay.
Waaw, tey jii dañoo ñëwoon di def ay témoignage sa diggante ak Abu Ndiaye, relation bi tabaarakallaahu. Ñu gis ngeen ni ñaari ndaanaan di tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy seen relation ngeen di taggandoo yenent bi, waaye tamit ñu gis déggoo bi ngeen am ci seen biir, macha allahu rabbi, lan moo ne seen diggante?
Macha allah, Seydina Omar, gannaaw ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu télé bi, macha allah, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla télé bi doon télé bu mag. Macha allah, Seydina Omar, ci li ma mën a wax muy ci Abu, sama diggante ak moom. Abu dafa doon xale bi nga xamante ni neex naa àndal. Wax dëgg Yàlla, lépp lu muy def lu nekk dina ñëw ba ci man, laaj ma ci xalaatam, ma waxtaan ci ak moom. Donte maa ko mag mais bariwul, waaye mu jox ma cër ba ñu mën a ànd man ak moom, ànd bu rafet. Bi ñu doon xale, ñu doon xaleel ba ñu toll nii, ñooy ànd man ak moom. Bi ma xàmmee moom laa xam sama wet, moom itam bi mu xàmmee man la xam sama wet ci wetam. Barakallah, ñu ànd ànd bu rafet ba tey Yàlla def ñu ñuy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara ñaawul, dara ñaawul. Ba tey foo ñu gis rek maag moom ñooy ànd ak sunu xarit Moustapha. Chaque jour que jëfee rek bu ñu nekkee ñun ñett, fu ñu dem ñooy ànd. Mu doon ab xale bu nag bu neex a àndal, wax dëgg Yàlla.
Macha allah, tey ñu gis ci réew mi wala ci diggante yi ñaare ñaar ànd bu rafet moom tabaarakallaahu dina am ñu ne ci ginnaaw di yàq, ndax loolu dalu leen seen diggante?
Macha allah, loolu mënta ñàkk, loolu mënta ñàkk, waaye nit ki moom ci li nga nekk wala bokk pas-pas dafay gën a dëgër bokk deret. Abu maag moom dañoo am lu ñu liyee, daa am lu ñu bokk, am fu ñu ànde, am li nga xamante ni Yàlla moo ko def sama diggante ak moom. Képp ku ci wax nag da nga cee mënul, da ngay jéem pour yàq rek, mais mënu ci dara. Waaw, Yàlla li mu def la di mënu ci dara. Ak lu mën di xew, man nit laa te damay xalaat. Bu nit jógee fee ci àll ba ñëw di ma wax ci waxi Abu Ndiaye, du ma la déglu. Man Yàlla dafa def du ma benn nopp. Mu doon koo xamante ni yaakaaruma sax ni nit na ñëw di wax ci moom ne ko Bécaye sàngam mu gëm ko. Diggante ba loolu moo nekk sama diggante ak moom, muy lu rafet li nga xamante ni gaw ma ni am na lu ko mën a yàq, macha allah.
Waaw, loolu rafet na, tabaarakallaahu. Yàlla na ànd yëpp mel noonu. Tey ji boo amee loo koy ñaax ci yoon wi mu nekk, lan lay doon?
Macha allah, xam nga yoon wi dafa doy waar. Yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara ay caaxaan àndul ak moom. Boo ci nekkee, li nga war a def mooy gën a góorgóorlu, tey bàyyi xel doomu aadama yi, gëstu, jàng, wut xam-xam pour foo taxaw wax ko dara du dañ, kenn du ko dindi. Macha allah, li ma koy ñaax mooy mu gën a góorgóorlu, Li mu bëgg ci yoon wi nag moo ko xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tànn ki koy tagg, loolu moom nëbbuwul, macha allah, ku ne xam na ko. Xaj na liñ koy ñaanal te sunu xol lañ ko tubbee mooy yonent bi boole ko ci ay ñi koy tàgg, macha allah.
Jërëjëf Cheikh Al Becaye, ñoo ngi lay jaajëfal témoignage. Ruube bi fii naka ngay dundee ak sa soxna ci loolu noonu?
Waaw, moom nag macha allah, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, di kontaan macha allah ci moom. Waaw, jafe-jafeem bariwul. Doon na koo xam ne itam macha allah ku bari xadar la, waaye nag Yàlla mu ngi ñuy dimbali ba suñuy jafe-jafe ci loolu bariwul lool. Man du ma def ak moom lu dul bu heure dem jotee rek ma ne ko maa ngi dem bërëb sàngam ay jàng. Yenn saa yi nag du ñàkk xolam naqari si, waaye nag du mën a ñàkk. Donc maa ngi koy ñaan rek mu xam ne it ci mission bi ma nekk la, mu gën ma cee jàppale bu baax a baax a baax. Ndax tey su ma demee ba siiw ba wër àddina ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxnaam rek lañ ciy tudd ak ñeneen macha allah. Donc fu góor baaxee ba dëgër rek am na soxna su baax su nekk ci wetam. Donc maa ngi koy ñaanal moom tamit Yàlla, macha allah, Yàlla jàppale ko bu baax a baax a baax, mu gën a góorgóorlu rek. Jërëjëf.
Wallahi loolu am na solo ndax artiste dafa xaw a miti. Waaw, kon sa njaboot faaw ñi am yenn compréhension yi. Tabaarakallaahu, kon xam naa ni li ñu mayoon ci waxtu daanaka toll nañ ci cappaandaw ga. Xam naa du ñàkk nag tabaarakallaahu way juri ñu am ñi ci jël, waaye bu ñu sañoon émission bi dañ koy macha allah yokk waxtu wi, ndax bëggoon nañu xuus bu baax ci tarixa bi, ndax li ñu ci ñamal tabaarakallaahu neex na lool. Xam naa li des moo ëpp. Li ñu junj tamit ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, beneen jotaay incha allah dinañ ko gën a yaatal. Waaye tabaarakallaahu nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg, bari na ay nuyoo ak ay yóbbante yu ñuy jot yoo xam ni dañ koy soxla ci yow. Ñii say soppe lañ, ñii say am di jàmm, dégg nga, ñoo xam ni sax bokkoo leen yoon, bokkoo leen tarixa, waaye ñu noon say soppe macha allah. Kon ñooñu tabaarakallaahu amoo lu dul lii di leen may ci say waxtu, ñu di la ci bége. Ñooñu tamit tabaarakallaahu ñu leen di wax ni ki ñu leen indiloon mooy seen soppe Abu Njaay di tàggat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen xam ko bu baax. Kon moom lañ leen indiloon tey jii ci seen émission ndaanaan yi. Tabaarakallaahu foofu la ñuy nuyoo sunu mag Cheikh Papa Gueye, yaakaar naa sax mooy président daayira bi, sunu soppe la, sunu xarit la, macha allah, di ku Yàlla baaxal. Ñoo ngi koy ñaanal mu gudd fan lool. Di nuyu Alhaji Abu Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, tabarakallah, ancien maire. Di nuyu le maire actuel muy Pape Songo Diouf, waaye di nuyu tamit xalifa bi tooge Ndiassane muy Cheikh al Bekaay Bekaay. Di nuyu tabarakallahu xalifa Cheikhul Khadim muy Serigne Muntaxa, sama soppe boobu. Di nuyu waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick muy Serigne Mbaye Sy Mansour ak mbooleem ku toogal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tamit sama waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu, di ñaan Cheikh al Aya Yàlla na sunu maamam Seydina Muhammad teeru ko. Di wax ni Serif Naama Aydara mi nga xam ni moo doon xilaafa gi, sunu borom bàyyi ko fi. Waaye Sénégal tabarakallahu réewum teraanga la, kilifa diine it ñu ngi leen di nuyu, di nuyuwaale kilifa aada yi, ñooñ ñoo ŋànki réew mi. Waaye di ñaan tabarakallahu nabiyen yëpp Yàlla nañu sax di bëgg yenente bi, waaye soppe yenente bi tamit Yàlla nañu gën a bari sallallahu alayhi wa sallam, ndax lii moo doonoon mission am, li xew yëpp ci ginnaawam la xewee, kon nooflaay gi moom moo ko waral. Kon Cheikh Abou ñoo ngi lay jaajëfal. Xanaa rek looy tàggatoo Cheikh Jéeli lay doon wala?
Waaw, macha allah, mën naa tàggatoo ci moom ndax moom mooy maamu Cheikh Bou Mohamed mi, ndax Cheikh Bou Mohamed Cheikh Bounama ko jur. Cheikh Bounama yaayam moom na Chérif la tudd, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani maamam.
Boo toppee nasabam ci wàllu yaayam, Xuseyni mooy maamam. Boo toppee nasabam ci wàllu baayam, Xasan mooy maamam, moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Waaye bu fekkente ne da nga koo jël nag ci yaayam moom Cheikh Bunaama Mintu Bintu Bazlul, way juróom wu góor càllaleem Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mooy maamam. Kon da ngay gis ni sëtu yonent bi direct la. Moo tax ba woykat ba di wax ci moom, daf ni fahuwal musharrifu bi taqwa wa fi nasabin huwa ibnu Musa ibnu Abdullahi zissani wa zaka najlun li Yaxya zaka waliduhu Muhammadun mamanul maslumi wal jaami salili Daawuda man faqat maratibuhu kullal maratibi fi ilmin wa irfan. Nga xam ni Cheikh Jeyli kon bokk na ak ñu baree baree bari, macha allah. Loolu rek laay tàggoo. Xam nañ ni buñ ko toppee noonu du jeex, te lu duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li. Ñu ngi leen di gërëm, di ñaan télé bi itam yàlla na ko yàlla yokku ba mu gën a kawe, doon ay télé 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 si barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, am na lu ko ëpp, yàlla na leen ko defal. Ñu ngi kontaan ci ñëpp, di nuyu suñu président muy Pape Gueye, di ko sawar lool, waaw, sonn ci ñun. Lépp loo xam ni buntu la pour ñu jaar fa baax rek, mu ngi ñu ciy soññ, di ñu ci dugal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di la nuyu yow mii it, xam ni lii may def yaa ma ko dàq fuuf, waaye nag wàccee sa bopp ak woyof rek moo tax mu demee nii. Ñu ngi kontaan bu baax, tey ñaan yàlla sa borom yàlla defal la sutura, yokku say fan, defal la xéewal bu baax a baax a baax, jubóole la ak soxna si te may la yeneen i soxna incha allah. Waaw, yàlla may la kër gu rëy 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 nag goo leen dëkkal, may la warwaay wu rafet a rafet a rafet te dëgër, may la dëkkandoo yu baax nag incha allah. Jërëjëf.
Macha allah, ki nekkoon nag ci technique bi mooy seen xarit, seen soppe Abdou Ndiaye, waaye kii yoroon micro bi di leen dégtal émission bi mooy seen mbokk Seydina Omar. Ñu leen di ñaanal mucc gu sax dàkk, yàlla na sunu borom defal ñu ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Leer na ma ni ci sa ginnaaw lay lange.